Sëñ Bada, noo def, Aliou Badara?
Ci loolu ne lépp jàmm.
Lépp jàmm, yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar, noo def?
Alhamdulilah. Fan yi kat damaa gis ay audio du gars yi jox ko ñoom Adamo ak ñoom Kaliphone Sall ci audio sëñ bi. Léegi woon man ma ne kon léegi comme léegi xale yi jigéen ñi ñoom xaw ak Marème mi ngi génne ay audio di ko dugal te ñu yéen tudd na la ci yow Aïda, tudd ci Marème. Ma ne comme ñoom nag dañuy dugal ay audio, wax fa dëgg Yàlla, léegi ñoom seeni audio ñoom tamit nan ko dugal rek mu daal di leer. Léegi kon carte gi daal di leer parce que audio sëñ bi rek.
Waaw, da nga kaa dugal.
Ah.
Waaw, da ngaa dugal audio yi.
Waaw, non, audio sëñ bi laa wax.
Waaw.
Waa, gars yi ñoo koy dugal, ñoo ko dugalaat.
Waaw, loolu laa dégg. Xaw ma.
Waa léegi Waa, Marème moo ko joxe.
Kan Marème. Waaw, mais da doon wax ak moom ci audio yooyu.
Waaw, yow tamit da ngaa joxe ay audio Kaliphone Sall.
Damaa jot.
Yow tamit da ngaa joxe waat ay audio Kaliphone Sall.
Kaliphone, man xaw ma sax Kaliphone, ci internet rek laa ko gisee.
Kon audio yi kan moo leen ko jox?
Ah, est-ce que jëlee wuñ ko ci internet bi?
Ah.
Ah, xam ah, audio est-ce que ay audio Marème?
Ay audio Marème la, maanaam audio yii nii, audio yi ngeen fi amoon daaw 2022 la wala yii yu bees la wala yu yàgg la?
Ah, yi man xaw ma Marème, est-ce que newul audio yu bees? Parce que dégg naa ñaa audio yu bees la.
Ah, audio yi yu bees la.
Man xaw ma Marème.
Ah, kon yow duggoo ci, yow dugaloo ci audio.
Audio, man xaw ma sax kuy Marème, man démb laa doog a dégg yëpp, xaw ma sax kuy Marème.
Ah.
Xaw ma Marème de, xaw ma sax kuy Marème, xaw ma fu Marème moom, xaw ma ko sax nag.
Léegi yow audio.
Ko ñëpp yëgee, man noonu laa ko yëgee.
D'accord, yow audio yi nga dégg nii mooy audio yi yu bees la wala audio yi nga defoon ak sëñ bi la wala yan la ci?
Non, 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 du moom de. Bokkul sax.
Kon audio yi audio yu bees la.
Ah, foog na audio yi bees la, foog naa, parce que yi moom dëgg Yàlla bokkut ak moom la ma doon wax ak moom.
Ah.
Dëgg Yàlla bokkul.
Ah, dama yaakaaroon ne yow la rek, bu doon yow de yaa dugalaat moom, danaa dal sa kaw moom, parce que loolu kenn du ko def ndax problème bi jeexoon na bu yàgg depuis 2022 ban réglé ko.
Yàlla, man xaw ma sax kuy Marème, dëgg Yàlla, audio yi li muy wax fii sax ak lam doon wax fay sax bokkul nag.
Ah, baax na, ndax xam naa ne yow moom déjà yaag sëñ bi demoon ngeen ci ba nga tëdd ci kaso, tëdd ci 6 mois, jàpp naa ne kon doo dugalaat ay audio xanaa ci internet bi, xanaa di yeewaat fitna.
Yow kay xanaa yow mi déglu audio yi, xam nga du dégg nga turu Marème lay wax ci audio yi.
Ah waaw, dëgg la.
Tudd turam.
Waaw, turam la kay.
Waaw, kon kay Marème ak Aïda bokkul.
Ah, kon baax na.
Marème Marème la de, ay Marème Aïda kay xam nga ne kon bokkul.
Ah waaw, baax na, dëgg la kon.
Man xaw ma sax Marème, audio ni ngeen ko déggee noonu laa ko déggee, te dëgg Yàlla li mu doon wax ak man ak li mu wax ak ci bokkul sax nag far. Sama tur la doon tudd fee, turu kii lay tudd fii nii, kon kay xam nga ne kon audio yi bokkul.
Ah waaw, kon baax na, bu dee loolu la kon d'accord na, dama yaakaar na ah.
Audio yi bokkul, tur yi li mu wax fii sax ak la mu wax fee sax bokkul.
D'accord, man danaa jot Marème.
Xanaa wax yi moo gën a salte sax yam daal gën a wax fee.
Ah waaw, baax na, man kay danaa jot Marème, loolu du problème, danaa jot Marème laaj ko ndax moom. moom ndax moom.
Yàlla xaw ma sax kuy Marème Franchement bu dëgg defee xaw ma sax kuy Marème.
Baax na, amul problème, maa ngi lay jaajëfal, merci.
Ok, merci Aliou Bada.
Jaajëf. Léegi voilà, kon kii Aïda moom leeral na ne moom génn na ci carte gi parce que moom problème am 2022 rek lewoon nañ ko ba mu jeex ak sëñ bi moom, ba mu jot ci tëdd kaso 6 mois. Kii xale bu jigéen bi tëdd na ci 6 mois kaso doog a génn. Kon jàpp naa ne Aïda mii Adamo di ci tudd moom bokk ci audio yi nga, kon audio yi bees. Léegi Marème moom ci wàllu boppam moom it danaa ko dugal, bu ko defee ma laaj ko lan mooy problème bi, moom mu dugal audio sëñ bi te dugalul ay audio, parce que audio yëpp war a génn. Waaw, loolu la Sénégalais yi di réclamer. Man suñu doon samay message du jeex, booy yaa ngi may message fu ne, booy Italie yeeg Allemagne yeeg Espagne yeeg Amérique yeeg. Léegi waa Amérique léegi doon coupé di ma message naan ma audio ndaw si. Waaw, man nag ku ma xam-xam ne du ma xaawi sutura, ah, du ma def yooyu gars yi di def di weer jigéen, mais dafa am loo xamante ne nii dafa ëpp, parce que problème bu mel ni amoon na fi 2022, gars yi réglé ko mu jeex, ku ne dem, ñii tëdd ci kaso, ñii ñu bàyyi leen ñu dem. Léegi yow Marème, luy ndeywaat tey nga toogaat ba 2024 di dugalaat ay audio ak sëñ bi, te nga xamoon ne sëñ bi amoon na fi ay audio, mu amoon lu mu fi juróon ci réew mi, polémique bu rëy ba sëriñ su bëri sax affaire bi naqari leen, parce que seen mbokku sëriñ la. Amaana Yàllaay tege nattu nga. Waaw, parce que nul ne peut s'échapper son destin. Kenn ku ne ak li Yàlla bind ci yow, munoo cee bañ a jaar.
Am na ay wàllu yu bari yoo xamante ne nii jigéen a leen daaneel. Balxiis ak Bilsis, yàgg ngeen ko dégg histoire boobu. Kon jàpp naa ne nit normal waroo dugal ay audio ba pare daw.
Salaamaaleykum. Bada, na nga def?
Parce que photo bii ngeen di gis maa taxaw nii ci ginnaaw.
Bada, na nga def?
Maa ngi lay ziar sa saabe bi. Xaaral ma jël Daaru Salaam ba pare. Daaru Saxaada moom ci kër ga la bokk.
Daaru Saxaada TV. Badara, maa ngi ziar.
Maa ngi lay delloo ziar. Kan la ci? Mbay Samb.
Man la Mbay Samb, Mbay Samb la, waaw.
Waa Mbay Samb, sama doom ji, naka mu? Maa ngi lay ziar. Yow mii ku war a mën a wax ci sëñ bi nga, parce que yow yaay loxo ndi jëru sëñ bi.
Yaa ngi si.
Waaw, comme day yàgg, doo ma may ma am lu ma leeral rek, Bada, tuuti. Comme kii maa ko fi jiitu.
Waaw.
Daje nañ maa ak moom si live. Bada, xam nga xale yu jigéen yi mooy genre jigéen yi nga xamante ne taxawaalukat lañ. Dañuy ñëw ci sëriñ si, xoy sëriñ si. Bu ñu xoyee sëriñ si ba pare, jël ay sëñ bi di chantage, parce que mi ngi laaj sëñ bi 6 millions. Moom mi ngi triandé presque 20 millions, daw génn. Ba mu triandé 20 millions yi, mu bëgg ko sippi sëñ bi. Yow tey ba ngay ñëw di wax ay sëñ bi di wax li, yow da nga yaakaar da ngaa keppoon sa dara wala da ngaa noppi. Doomu xaraam.
Léegi loolu laa fi teg mu leer na.
Dañuy doon ay caga, ay caga la ñuy dem bu màggal jotee, ñoom ñooy dem di xoy sëriñ si. Ay ñaanal mi, ay ñaanal malade, di charmer sëriñ si, góor góor kasa la. Yaa ngi dégg, ay caga ngeen. Yaa ngi dégg, fii nii bu jigéen boo amee jëkkër da ngay am fulla, am caractère. Boo nooyee bopp nag, yow da nga dañuy ñëw di xoy sëriñ si, di indi ay fer ak di xoy sëriñ si si néegi ba pare, bu ñu jógee di ko sippi sëriñ si, ngeen di caga. Voilà. Kii boo leen ko xoolee doon dëgg la, seytaane ku ne lay jàpp. Seytaane ku ne lay jàpp. Lu sëriñ bi bandi bandi bandi, ndaw si am na lu mu ko xoy, doful jinne jàpp ko. Ndaw si trian la,
dafa loolu laa fiy teg. Yow na sa xol sedd, loolu laa fiy teg.
Dafa trian ay, ndaw si dafa trian ay patron am daw ba pare di chantage sëñ bi naan ko jox ma ay 6 millions, doo duñ la jox sarap ndayam. Yaa ngi dégg? Yow tey li mu wax sëriñ, li mu wax moom ba sëñ bi wax loolu, góor doful, doo ñëw rek góor di vocal ci ay neen comme ça. Ndax am na benn instant sëriñ bi naan ko yow yaa ma kii, yaa ma nii la. Ba pare ñëw rek daal di génne seen affaire. Jigéen ñi ñooy ñëw foofu di xoy sëriñ si. Sëriñ si nag da ngeen di xam seen bopp. Voilà, parce que dafa am jigéen yoo xamante ne
Sasa, xaaral ma wax ak Daaru Saxaada, maa ngi lay jël. Daaru Saxaada, bisimilah, siifal.
Sëñ Alioune Badara, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Mu naa la de, ba yaa ngi am jàmm bu baax rek.
Naka mu, lépp jàmm?
Waaw, ñi ngi sant nii rek.
Il faut tamit nga wax sénégalais ne man ni ma meloon ci kër sëñ bi.
Waaw.
Waaw.
Mooy ci li fi xew rek, maa ngi dégg soxna si di wax naan ay waxi xooy ak yu demee noonu. Badara, est-ce que xam nga soxna soosu ñaata yoon la ñëw ci daara ji? Daanaka mën nañ ko wàññi, mën nañ ne ñeent yoon lay doon wala ñett. Yaa ngi may dégg?
Gars yi bu leen yëgal.
Te yow xam nga daara ji bu baax.
Waaw.
Te kooku, te yow xam nga daara ji bu baax, ma ne. Sëñ bi, xam nga ajuma ak dimanche fi mu recevoir ay gan.
Dëgg la.
Saalu fulku ba ñëpp fay toog. Mën naa ne ñeent yoon yi fi ñëw yëpp ci saalu fulku ba la ko sëñ bi recevoir ca nit ña. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Beneen bi topp mooy ak màggal Tuubaa la fi màggal si woon. Yaakaar naa ne ba mu fi mujj. Yaa may dégg, sëñ Badara? Ba mu fi mujj, kaso la génnee, kaso. Ba mu fi jógee boobu, sëñ bee ko jox paas. Yaa ngi dégg? Toog naa ba taay, sëñ bi jox ma dara ne ma dugal ko ko, ndax dafa mel nee na ak njabootam jamono ji may waxee amul leen lu ñu lekk. Sëñ bi daal, boo bëggee dégg dëgg, dimbale na ko ba tàyyi ci loo xamante ni ci wàllu sarax la ko daan jàppee. Est-ce que yaa ngi dégg? Wax na tamit daan ne daa mel ni sëñ bi daf koo jox café yu kenn xamul ngir mu jox ko xaalis. Waaw, Badara, nañ waxante dëgg, sëñ bi lan moo ko teree doon ay milliardaire bu fekkente ne loolu moom jikkoom la? Lan?
Waaw, loolu moom, loolu
Lan moo ko teree doon milliardaire? Te wóor na leen sëñ bi denc xaalis.
D'accord naa, loolu moom gëwuma.
Daaru Salaam gi lan moo teree ñu yeggale ko? Ah? Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg, waaw.
Leneen li topp mooy kam ñi nekk ci internet bi di génn ay audio yi demee noonu, ñun loolu intéressé ñu, suñu yoon néew ci loolu. Mais ñun ñu nekk ak moom daal, bëgg naa ku nekk xam ne ñun ci lañ nekkoon démb, ci lam newoon démb ci lañ nekk tey.
Gars yi tapote leen, seen tapote leen, s'il vous plaît waay.
Lam newoon, lam nekkoon démb tey la ci gën a nekk. La fi jaaroon nag 2022 ba mu rombee, ñu gis ne sëñ bi ma nga ca lam nekkoon te tey la gën a am doole. Moo tax am na ci yeneen noonu yoo xam ne mënuñoo àttan loolu noonu, moo tax ñu jugaat jéem a xool fu ñu jaaraat, buntu bu ñu mën a jaaraat ngir xoolaat nu ñu sullewaatee ay wax ak yu demee noonu. Ba bu ñu waxantee dëgg rek, lii mbirum Yàlla dëgg la, lii nii, lii sëñ bi am nii yomb jëf jafe na nga gis kilifa ku ko am ci fii ci Touba. Sëñ bi wéerul fenn, yorul ay tool.
Bay lu liggéey lu toogul ñu koy fay. Xam nga ne yow sa jëm boobu, xam nga sa bopp, daa nga nekk ci daara ji ajuma ak dimanche bu jot da nga fi gis ay nit yoo xamante ni ab lim koo xam ne ñoo xamante ni mosoo cee xam kenn. C'est ajuma ak dimanche nga gis nit ñoo xam ne mosoo cee xam kenn, te mosoo ko gis mu toog ci internet bi damay ñaan, damay ñaan, damay faj nangam wala damay nangam. Te dongo yi ci daara ji xam nga leen. Yaa ngi dégg? Ba jamono ji may waxee ak yow. Suñu Bada.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg. Yow laay bàyyi nga wax.
Li ma ci am lu ma ciy leeral mooy que lenn kese la. Lépp ay sos la ak ay détails yu ñu sulliwaat ngir daane la. Lii nag moom jàpp naa ne képp koo xamante ni yaa ngi woote woo ak bëgg Sëriñ Tuubaa ci yow war na laa metti, ndax liggéeyub Sëriñ Tuubaa lañ bëgg a yàq.
Sëñ bi, affaire bi du Serigne Touba bu Nañu yem rek ci Serigne bi rek.
Liggéeyub Sëriñ Tuubaa lañ bëgg a yàq.
Nañu wan, nañu sensibiliser ci gel yi dem màggal di xoy Serigne si ak a charmé.
Waaw, ci loolu lañ nekk, ndaxte ku xool si bi li muy liggéey.
lii moom mooy
Soxna si, diglu.
Ça n'a rien à voir ak
Soxna si, diglu, diglu ma la, diglu rek, diglul. Ci loolu lañ nekk, ndaxte ku xool soxna ci liggéey bi mu nekk. Yaa ngi dégg? Da nga xam ne kii ci liggéey Sëriñ Tuubaa dëgg la nekk.
Baye Mbaye, Mbaye Samb, maire bi li mu wax dëgg la. Xale yi jigéen ñi dañ leen di yónni, maanaam dañuy ñëw uniquement kër sëriñ si pour charmer sëriñ si.
Lu wér la, ñoom ab xaalis ak la ñu ci lijjanti, ab xaalis lañu ci lijjanti ak yu kenn xamul. Boo gisee ay kalifa nag yu kenn xamul, ñoo seen.
May déglu, dafa am sëy, dafa am gel yoo xamante ne dañuy fekk kilifa milliardaire Mbàkke Mbàkke, ñu yabal leen pour daaneel leen, di leen laaj ay 20 millions ki 30 millions. Léegi nag loolu laa bëgg nit ñi yeewu ko. Ndaw su am jigéen boo amee jëkkër da ngay am caractère. Yaa ngi dégg? Ndaw si tey jii nii bu mu ñëwee si sëñ bi am na ay audio, mais parce que banque na, soxla na xaalis, chantage na sëñ bi. Sëñ bi ne ko aw ma, mu ne damay génne ay audio, na génne audio.
Waaw.
Ku ci nekk nag, nit ki duñu ki doo Yàlla, du kenn du fi Yàlla, duñu xutbu. Erreur day dar ñëpp nag. Wante dama ni man conseil laay joxe pour képp kuy sëriñ di kilifa ca ñii di ñëw màggal seeg di def ay affaire di xoy sëriñ si, di jël ay numéro, di yebal ay nit, di wane ay ween ak yooyu noonu. Loolu bu ko kenn nangu. Sëriñ da ngay xam fi ngay yem, xam fooy yem ak say taalibe, parce que tey jii nii nit ñi mooy loolu noonu. Buñ ko defee fii dañ naan kër sëriñ bee sikk, te fekk xamuñu ay noona ci laxasu. Man conseil boobu laay joxe.
Waaye nag soxna si, ma xamal la ne, waaw, ma xamal la ne moom ba ci tey suba li mu mujjee wax ak ñun mooy moom jàpp na ne ni mu mel moom noonu la ñëpp mel. Est-ce que yaa ngi dégg li ma lay wax? Moo tax jàpp na ne li mu mel, jàpp na ni mu mel noonu la ñëpp mel. Moo tax saa su nekk lii nii du lu mel nii du ko dal.
Ah, sëñ bi daal, xoolal, ñun dégg nañ audio yi. Erreur bu amee daal, seytaane am na, dañuy xam ne Iblis a fa jaar.
Waaw, yow loolu nga wax nangu naa la ko sa tolluwaay, loolu nga wax nangu naa ko sa tolluwaay
nit ki fu erreur amee, man taalibe murit laa, damay nangu, may dama ne lii pexe ji seytaane la, pexe jigéen la. Pexe jigéen boobu su amee nag, nit ki ñun dañ koy nangu parce que lu ñu teg la, lu ñu dégg la. Kon lu ñu toog naan lii ak lii, pexe jigéen la, seytaane Iblis la. Bu mu ko dalati, jigéen bu ñëwati sax bu mu sax am WhatsApp. Parce que tamit am na loo xamante ni jigéen ñi seytaane ne seytaane goo xam ne fa lay nekk naan sëñ bi di koy sëriñ bi di ñëw di indi seeni lekk ak di jongoma ci def affaire sëriñ góor góor kasa la. Daa ngi dégg? Donc du coup nag seytaane day ñëw, wax ji ñëw. Léegi nag comme demee na nii, ma ngi koy santage di ko laaj xaalis, ndax moom sëriñ bi neen dégg naa sëriñ bi mosu ko jox xaalis, sëñ bee ko doon dimbali. Kon nag moom nañu génne ay audio weer ko fang comme ni mu def. Comme dafa ñëw ci ko am
Damay bàyyi ba gaa yi wax ba pare.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Damay bàyyi ba gaa yi pare ma teg ko. Am naa photom.
Waaw, sëñ Bada.
Am na sama photo, xam na ma, xàmmee naa ko.
Mais da nga koo war a teg ci mbaja weer ko, da nga koo war a
Waaw, dama koy teg, dama bëgg a bàyyi ba gaa yi pare parce que ñii ñëpp ci daara ji la nekk. Muy daaru Ak Cheikh Alilou, maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, léegi na ñëpp wàcc. Waaw, ok.
Cheikh, bisimilah.
Jox sa wàccuwaay bu baax, sëñ Bada.
Waaw. Wala du jàppandal, Cheikh Ali, du jàppandal laa ko teg, du jàppandal.
Non, du man de, bii beneen Cheikh la.
Ah ok, beneen Cheikh la, ok, dëgg la.
Maa ngi leen di ziar
Xaaral ma jël góor Saliou, ziar naa la, xaaral ma ñëw ci yow, Cheikh.
Waaw, sëñ Bada, delloo naa la ziar.
Waaw, naka yi tey? Maa ngi ci jàmm, sant.
Sant, sant wér, maa ngi tuub gëj a déggante nag, lépp jàmm.
Ci la paix, dëgg la.
Maa ngi nuyu si saa mi ci suuf ak Daaru. Maa ngi ziare gars yi si suuf yëpp. Di wax ne di wax rek mooy fi ma tegoo sama tànk rek. Affaire yi moom ñëpp xam nañ ne ay noon yu taxaw ci gannaaw la yoo xam ne man dama xam ne dama jàpp ne instant yi dañuy carré ke bës, maanaam ko xam ne dem nga ba amatoo loo war a wax wala amatoo loo war a def, nga jékki-jékki sos bës.
Fexe ba kaarike dara, mais ñëpp xam nañ ni Kaliphone Sall audio yi muy teg, audio yi 2022 la. Audio yi muy teg nii di ko teg ak a tegaat, audio yi 2022 la. Audio yi nekk na sama téléphone lu mat 6 mois yoo xam ne man bi ma ko dindee, yaa ngi dégg, dem naa ba kaa bi jeex ba jeex tàkk ma doog ko
Man woo naa Aïda Gora.
Waaw.
Woo naa Aïda, Aïda mi defoon audio 2022 yi.
Waaw.
Moom ak sëñ bi, woo naa ko léegi ba dugal ko ci live bi.
Ak sëñ Mor, waaw.
Ne ko bu fekkee ne yow la yaa dugal audio yi, xam nga moom it photo am naa ko, am na ma ndax am naa numéro Damay taf fii photo ràcc Sénégal yëpp teg seen bët, parce que moom tamit am na jëkkër te am na ay doom.
Waaw. Waaw.
Léegi ni dugg na fi, nee na du moom, nee na audio yi du moom.
Waaw.
Waaw, nee na du moom. Nee na kii Marème la. Marème nag man xam naa ko, moom xam na moom it. Fii laa naan dajji photom parce que dama koy jot woo ko téléphone mooy mu dugg leeral.
Waaw, léegi dama lay laaj, Marème moom moo ne la doon wax
dugal ay audio, yow nga dugal ay audio nit pour yàq ko. Kilifa bu am ay doom, am njaboot, pour nga dugal ay audio ba pare yow jël say audio yow denc ko, nanguwoo mu génn.
Waaw.
Jël sa photo aussi denc ko, nanguwoo mu génn. Loolu laa xamul fan la tege. Boo demee bay yàq rek, yàqal benn yoon, tegal lépp lépp ne fàng.
Waaw, looloo tax na ma wax la ne la sëñ Bada.
Waaw.
Sëñ Bada, lii dil buñ teg la, man maa la ko wax. Tabul daanu léegi laa ci wax ak Waar TV. Lii dil buñ teg la. Audio yii nii, audio yii nii sawaay Kaliphone Sall teg.
Dil ou pas, xoolal, dañuy teg audio ndaw si fi muy waxee wax yu bon, teg photoom ni ko bañ àddina ñëpp surtout mooy
loolu. Léegi tegal audio ndaw si, man loolu laa bëgg a xam. Nga teg audio ndaw si man.
Dil ou pas, dañuy teg audio mu ñëw fii.
Xaaral ma fay sama micro.
Li kii wax si kii bi nag.
May leen ko tuuti, ma am lu ma leeral. Papa, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, sant.
Papa, xam nga ndaw si dañ da ne commercial la. Démb man bi muy wootee live Californie lépp maa ngi taxaw. Ci la avocat duggee démentir ko, mais nanguwuñ la avocat di wax. Te avocat, man commercial laa man. Gis nga papa, commercial amul ku fiy dund ba dee te doo am gab, amul. Ndaw si na wax ne dafa am gab, am problème, na wax fi mu dugal gab bi. Mais mu bëgg a jël ne moom 12 millions xaw ma 9 millions yëpp sëñ Modou Lo la ko jox. Loolu noonu moom day wax lu ko neex. Man de weddiwuma ne jox na ko nag, ndax Yàlla rek moo xam. Waaye loolu noonu, loolu mënul nekk.
Daa mënta nekk.
Daaru may ma après nga tontu, may ma rek ma àggale, parce que loolu rek moo tax ma dugg. Yaa ngi dégg? Ñun man commercial la, te xam naa ne yàgg naa si depuis xale ba tey, maa ngi promo ba tey ji may yëg di nekk commercial. Man mii nii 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 may waxee ak yow nii rek, wallaahi sama weer bu deewee dama koy fayee ñëw toog. Commercial moo nekk alalu jinne, nekk liggéeyu jinne boo xamante ne dalay toroxal te doo ko xam. Mais ndaw si man lu tax mu bëgg a jël rek ne sëñ Modou Lo moom la jox 9 millions yi, loolu la avocat dugg doon ko weddi ne ko waxoo dëgg.
TikTok wan ma ko, envoyé ma ko fii.
Ok, sëñ Bada.
Waaw, la nga war sa liggéey, waaw.
Nañ arrêté, nañ arrêté, na arrêté, na wax lii dëgg. Peut-être moom sëñ Modou Lo am na problème, am na problème, am na, mais na wax lan mooy dëgg daal, na wax dëgg bi. Commercial bu dee commercial yi koy dégg te nekk commercial dëgg, dinañ xam ne ndaw si peut-être mën na jox nit bagage am mu yóbbu ko, wala soit moom mu am problème faj ko ci gab bi ñëw, gabu commercial mën na la rattraper ba un an, mën nga ko am at bii nii mu fekk si la at bee di ñëw.
Da dëgg.
Mën nga ko am tey jii nii, at bi di ñëw la lay fekk si. Nga mu ne sëñ Modou Lo moo ko liggéey, mu koy jox ba di ko jox 9 millions. Am na loo xamante ne nii da ngay bëgg a dégg rek, nga bëgg a gëm rek nga gëm.
Man moom sëñ bi xamee ma ko liggéey, xamee ma ko liggéey nit pour mu koy jox xaalis moom.
Lu ne mën nañ ko wax. Sëñ Modou Lo nag góor la. Papa, sëñ Modou Lo góor la comme góor ñëpp. Moo ñëwee si moom rek mu fekk si la si, góor la di.
Dëgg la, dëgg la. Jëf jël, nuyu naa la.
Sëñ
Jëf jël, wàññi rajo bi, wàññi rajo bi waay, wala kii bi, waaw.
Maa ngi
delloo ziar. Séri Ngone, Séri Ngone wala Séri Dior Dieye, Séri Dior Dieye.
Kuy ngooneeti, sëñ Bada?
Non, Dior Dieye, Dior Dieye, Séri Dior Dieye. Jëf jël, ñëwal.
Ok, sëñ Bada, maa ngi lay siyaaraat lu baree bari.
Sant kay.
So dafa am loo xamante ni dafa dal suñu kaw ñun ñuy taalibe yëpp. Xëy na doomu aadama bi buy dox ba fakastalu aw wewam deñ, jubluwu ko si, waaye nag maanaam ak mata dem la ak njumteg doomu aadama bi. Xëy na sang bi juumoon na, mais lii gars yi teg démb si panel yi di ko waxtaanee, loolu du wan si moment bii nii, loolu yàgg na. Te gis nga Bada.
Loolu koy preuve laa ci am, jëf jël.
Non, loolu man mii di wax ak yow sax am naa si preuve. Comme man sama sang la, man du ma dugg ci yenn détails yi, wax dëgg fa Yàlla, mais man vidéo yooyu noonu, kii audio yooyu noonu, man ba ma ko taaxirloo tuub déglu gi yàgg na, xam nga. Mais lii Kaliphone def lu ko gën a ñaaw amul. Adamo tamit gis naa ko tey mu ngi live si sang bi. Mais Bada, yow jàng nga suñ borom.
Adamo dafa coupé, dafa commencé, wuy ma, Adamo dafa commencé rek coupé, mu ni yaayam moo ko ko tere. Yaa ngi dégg, continué wul après. Wante dama ne dafa am ñoo xamante ne dañu soxoree yoon bi. Du ma ni sax ci kii bi de. Dafa am ñoo xam ne jëf dañoo soxoree yoonu murit. Da leen di déranger.
Xam naa man.
Waaye di ngeen dee nag.
Wuy ma, gis nga doomu aadama bi saa su ne buy dox bu mu weddil boppam njuumte. Mais sànq démb dama toog julli ñaar rakka jooy ba sama xol sedd, ma tëdd nelaw, xam ne mënuma si dara. Mais sëñ Bada, sang bi góor la comme yeneen góor yi. Te sëñ Bada, fii suñ borom nee na ñaar ñi ñoo mën a juumloo ab wali, waxul nitu kese de, nee na jigéen ak xaalis.
Dëgg la.
Mën na saalit loo koo xamante ni day añee ji aras, di reeree ji aras. Comprendre nga? Mais sëñ Bada, sëñ Modou Lo tuub na ba del siwaat si yoon wi, ñoom ñu ni dañ koy indilaat gàcce parce que sang bi mu ngi ay doom, sëñ Bada.
Dëgg la.
Te kenn ku nekk xam na ni moom xam na ni ab jaam bu matadi la, moo tax mu dugg si lu matadi, tuubaat ko ni leen loolu sax terewul la ma doon def lu baax du ma si jëlee, dama
Jëf jël, jëf jël, dagguma la, waaye yow tey xanaa yow doo ñëw jigéen ñëw par exemple di ñëw di wax rek te ku jigéen ki waxul pour affaire bi mooy loolu. Jigéen bi lan la wax ak lan la def ak lan la wane? Lan la wax ci ku am Ak lan la def ak lan la wane?
Léegi loolu la.
Pambaay démb dégg naa ko mu ne ñun dañuy jël yóbbu ñu daara ja. Sëñ bi, képp ku la wax ni la doomu sëriñ bi demul daara ja, waxul dëgg.
Jëf jël, jëf jël, ñun ay xale lañ, ay jigéen lañ, dañuy dugganteeg ay kilifa. Sëñ bi ñu ko gën a nekk kilifa dong ñoo fi jël ay xale di def ak moom naka su dul noonu te génnul. Gis nga bu cadre sëriñ bi jàllee, góor la te xale la. Loolu vie privée la, suñu yoon nekk su ñun. Ñun ay xale lañ, dañuy duggalante. Man diggante boobu laa dëkk, diggante boobu laa dëkk, damay xam kilifa yi, mais nañ wax dëgg gi.
Sëñ Bada, gaa yooyu noonu say nawle lan, parce que yéen a nekk si réseau bi di si liggéey, yeddante leen, ne leen am na leneen luñ mën a wax lu dul lii. Lii dafa ruslu sax, sëñ Bada.
Non mais audio yi ku ko dégg da ngay waaru.
Yow parce que am na boo fa defoon dem fa def fa demande, duñ la jël. Boo seen live noonu boo demoon def fa demande duñ la jël.
nga xamee ni dëgg ngay wax, xoolal Laara.
Def naa demande, jëluñu ma.
Duñ la jël.
Duñ la jël, duñ la jël. Waaye
parce que man demandé naa, bind naa Californie, ma ne ko man commercial laa, jël ma. Mais li leen gis nga, su ma yéegaloon démb, ndaw si dina xam ne man dina dégg lu ma koy wax ndaw si.
Bu la kenn juumloo, bu la kenn dugal si chronique bi, lii njuumte la, nangu nañ ko, mais yàgg na di lu bees. Xam nga lu si gën a ñaaw mooy liñ indi gàmm gi. Xam nga gàmm gaa ngi passé bu yàggul, ñuy baamtu naan bud woon ak gàmm gi, bud woon ak gàmm gi. Lii yàgg na, depuis 2022 la. Ay waa ji, nañ suturaal jàmm bi.
Man nag sëñ Bada, xam naa li jëf jël wax laay wax rek te wàcc, mais sëñ Bada, damaa bëgg nga déglu ma bu baax li may wax nii. Te ñeme naa si teg sama loxo, ñeme naa si teg sama loxo, teg ko ci kaamin. Li ma leeree na fukk moo ëpp benn. Démb ba léegi damaa déglu audio yi, Kaliphone Sall menacé na ma nu nekk, waaye damaa teg sama loxo fu wóor ne bu dee audio yii mu am, ma dégg ko démb mu teg ko, tey jii ma déglu ko mu tegaat ko. Dama ne audio yi 2022 la. Man maa la wax loolu, barke Cheikh Saliou Mbacké. Dégguma si lenn lu bees lu dul ndaw si di woote naan amel na ma lii, amel na ma laa. Sëñ Modou Lo Ngabou, ñoom Kaliphone Sall ñoo ko yëgal ne ko da ngaa defi audio, da am ko doon waxal. Ci biir këram am na ñu fa nekk ñoo xam maa ngi déggante ñoom téléphone. Barke borom Touba, ñoom ñoo kaarikewaat affaire bi, andiwaat ko. Audio yi yàgg na ci sama téléphone avant muy siiw ci internet bi. Am naa ko, diglu ko parce que bëggoon naa su ñëwee ci internet bi, su ma ciy wax ma xam li ma ciy wax, xam fi ma ciy yem. Yaa ngi may dégg? Audio yi nag, ndaw si ko amee, ndaw si, parce que woo nga ko, wax nga ak moom, moom xam na ne audio yi partagé wu ko. Même Kaliphone Sall, bu dee jigéen moo ko partagé, parce que loolu laa wax Waar TV léegi, nee naa ko bu dee jigéen moo ko partagé Kaliphone Sall.
Jigéen moo ko partagé, Marème la tudd.
Waaw.
Marème la tudd, moo ko partagé démb bi muy yéeg. Maa ngi
kay. Waa kay, léegi na Kaliphone Sall ci moom xam ne jigéen googu noonu daa jël audio yi sëñ Modou Lo Ngabou amoon daa 2022, envoyé ko ko ne ko sëñ Modou Lo Ngabou mooy wax ak man lii. Bu dee audio yii muy teg laax nag, xaw ma yeneen, waaye yii muy teg moom 2022 la. Loolu daal laa bëgg a wax.
Ba pare nee na, ba pare nee na, ba pare nee na, déglu ma, ba pare nee na sëñ bi Nee na joxandoo ko 9 millions yëpp. Nee na dañoo dem ñu yóbbu ko ci sëñ bi mu jébbalu si moom.
Waaye daa joxul dara sëñ bi.
Nee na nee na muy joxe, déglu ma rek Chacha, déglu ma, déglu ma.
Eh
Mu ne day dem di joxe, di joxe, di joxe ba affaire bi mat 9 millions. Sëñ Modou Lo fan la manqué taalibe bu ko jox 9 millions? Xam nga xaalis bi nan la demee?
Yow sëñ Bada sax yaa ma gën a xam moom, yaa ma gën a xam sëñ
Xaalis bi nan la demee? Ndaw si da koo da koo ndaw si da koo lekk, gab bi topp ko. Loolu kuy commercial nekk si live bi, bu la neexee nga yéeg di nga dëggal li ma wax.
Waaw.
Da koo lekk, Affaire bi topp ko.
Mu xool ku weex dunq rek.
Man mii di wax ak yow, màggalu daaw gii nii, màggalu daaw gii nii jàll rek, yóbbul nañ ma plus de 2 millions 500.
Mu xool ku weex dunq mu topp ko, mu taxal ko.
Maa ko fay ba mu mat sëkk. Société bi da ciy génnee loxoom, yow yaa koy fay mbaa ñu tëj la ci kaso bi. Loolu amul sax werante. Bu dee yor nga contrat bu baax, boo yorul contrat nag du mujj fenn, mais bu fekkee da nga nekk ci yenn niveau yi yor contrat bu baax, soo fayu dañ lay tëj.
Dëgg la.
Kon ndaw si dafa yor contrat, contrat bi mu yor moo tax moo ko permettre bu fayu dañ ko tëj, mais bu amul woon contrat bu baax du mujj fenn, société bi day ñàkk. Mais contrat bi mu yor a tax bu 9 millions yooyu bu ko fayu dañ koy tëj. Loolu la bëgg ñu fayal ko ko, mu am fu mu ko jaaree bëgg a jëfaale bëri. Ndaw si
Voilà, t'as tout compris. T'as tout compris. Ay
Man lépp laa comprendre, xam naa lu may wax bu baax.
Kenn du la ketal.
9 millions yi mënu ko jox sëñ Modou Lo Ngabou noonu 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 mu jeex. Non non non, mënul nekk.
Donc yow ay taalibeem dem na ko waat démb ci waat yi gën, nee na joxul sëñ bi dërëm, au contraire sëñ bi ko doon dimbali sax. Voilà, soxna si bàyyi leen di ay joxe 9 millions du noonu.
Salaamaaleykum, man yàgg naa fi de, mën naa wax wala yàgg naa fi trop, yàgg naa fi. La reine fi nga ma fekk, ñi ñëpp fi nga ma fekk, maa ngi jégalu baax a baax.
Waaw.
Ok, maa ngi jégalu baax a baax sëñ Bada, mais ñun bu ñu nekkee ay taalibe Serigne Touba dem jànge ji Xelkom, ñibbi si fii Dakar, xam nitu daara nattu dafa yàgg a dal ci koom, ndax gis nga xale yu jigéen yii mënuñoo nax ñi nga xamante ni ay nitu jamono lañ. Xale yu jigéen yi nga dégg ñu am li nga xam muy giite nga ak sëñ bi, ñoom xam nañ ni sëñ Bada maanaam la ñuy sàkku ci sëñ bi mën nañ ko am ci yow, mais du ñëw ci yow, parce que xam nañ ni booy taaw nga fi nga dëkk ci dëkk bi, nelawoo centimètre, mënuñoo ñëw jaar sa kaw jàll. Buñ ñëwee pour nax la, bu moytuwul yow yaa leen di nax. Léegi nag nitu Yàlla yi nga xamante ni ñoom doxuñu dara yi àdduna, xamuñu dara ci àdduna. Gis nga nii nit ki mënoo sori ci Yàlla, sori ci àdduna. Xale yi jigéen ñi léegi may lancé waale benn message: képp koo xamante ni da ngaa toll ci jub ak jugal dund Yàlla, na nga moytu jigéen ñi, parce que jigéen ñi xam nañ bu baax a baax ni ñoom ak seen moroomu góor yi nga xamante ni ñoo bokk jublandoo àdduna. Nit ki mënta xam àdduna, nga xam àdduna nga bëgg koo nax, mais xam ne nitu daara yii nga xamante ni ñoom foowuñu seen ndaw, daara la ñuy jógee di dund Yàlla ak Alxuraan ak sunna ba toll ni ñu toll, ndax leen dafa yomb fi mu nekk nii jaxasoog sëñ bi rek.
Mais King, dagguma la, boo nekkee nitu Yàlla.
Non, mais ma ñëw solo si, mais ma ñëw rek wax
nitu Yàlla yi rek lay galgal.
Waaw, ma ne may ma ñëw rek wax sama xalaat, c'est-à-dire li ma bëgg expliquer mooy xale yi jigéen yi nga xamante ni dañuy jaxasoog sëñ bi, dem ci sëriñ bi, ñu ci baree bari Yàlla su boppam moo leen yëbbul, parce que seen business moo yàqu fii, parce que munoo nekk fii ci dëkk bi jëndandoog ay nit, yarandoog ay nit, foo dugg ñu dugg fa, loo xam ñu xam ko, nga ñëw wëlbatiku naan da nga leen nax. Munoo nax ñi ci dëkk bi. Ñi nga xamante ni mën nga leen nax mooy ñi nga xamante ni joxuñu, danoo jox àdduna ginnaaw doo. Xam nga ni sëriñ bi bu waxee ba nga déggee sëñ bi, ba ma déggee muy wax laa xam ne kii lii ñu koy waxal ak li muy wax lépp maanaam innocent la ci, amu ci xam-xam, xamu ci dara. Parce que tey jii nii xale yi jigéen ñi fii ñu jaar ak sëñ bi, buñ fa jaaroon ku mel ni man dana métti ci ñoom, parce que bu ma xamee ni maanaam am wala ñàkk ñoo fi des, dama koy demanteeg yow, loo teg ma teggi. Soo waxee wax bu ñaaw, soo ma wax wax bu gën a ñaaw. Mais xoolal sëñ bi, ki ngay wax wax ju ñaaw mooy mi jël lépp di la delloo, nga xam ni moom xalaatul jiitangaas ak yow, du la xas, te boo ko tuumaalee du wedd tuuma bi. Xale yu jigéen ñi dofuñu yi na jàpp leen, mais nag xam nga damay problème bi, ñun ñoo war a moytu xale yi jigéen yi nga xam ne danoo dox seen ndaw, fowee seen ndaw bay bëgg a dee. Jëkkër yi ñuy am sax turu jëkkër la, mais gëmuñu sax seen jëkkër yi, parce que am jëkkër teewu leen a njaaloo. Jigéen bu am caractère, am fulla, am fayda, bu amee jëkkër, bu demee kër sëriñ bi, lu sëriñ bi màgg màgg war naa mën a xam fa muy yem, xam na muy wax ak sëriñ bi. Sëriñ bi ci boppam, bis boo demee ba am foo àgg ak moom, yow sa ñàkk fayda la, du ñàkk fayda sëñ bi, parce que sëñ bi moom not na boppam ba yu bëree bëri mënu ko jox loxo àdduna, mënut a fësal. Yow yaay ñëw di ko provoqué, di ko propagande, di ko provoqué, di ko propagande, ba mu ne këtt na jonget, nga ne xaaral ma jaare fi rek defar sama àdduna, xaaral ma santa sëriñ bi, ndax dañ koy jox addiyee, mun naa fii liggéenti benn 1 million wala 2 millions wala 3 millions. Xale yi jigéen yi ñoom ñoo jubul, ñoom ñoo nekkul ay gor, ñoom ñoo bëgg àdduna, ñoo bëgg alal, alal jaral na leen lu ne. Barke dem damay dégg korok Soko no stress di wax ni xale yi jigéen yu Sénégal yi, barke Nabil Moustapha, bu xaalis doon sax ci garabu koko jaral na leen ñu see golo. Fa lañ toll. Li leen xaalis jaral, xoolal lii, yow yaa ngi am njaboot, am jëkkër, yow audio yi sax bu fekkoon nit ku baax nga te mu leeral sa der mu ne cee takk, doo ko génne, doo ko wax. Nga xam ne jigéen ñi ñoo wow bët, te jigéen bu wow bët, na ma Yàlla baal, lu ñu ko jiiñ moom la.
Jigéen bu demee ba wax ak nit, mën a wëlbatiku la mu waxanteeg nit ki du ko publier, bëgg nit ñi yëg ko, kooku amatul sutura. Kooku dalay leer ni ba muy def dafa préparer li mu doon def. Nañu delloo suñu xel ci Yàlla. Man nag xam nga ñan laa mënta comprendre, mooy ñi nga xamante ni dañuy jéem a ànd ak xale yi jigéen yi di victimiser wu ak seen jëf yu bon yi. Ñii kenn war leen a jàppale, dañ leen a war a dénoncer, dañ leen a war a sikk. Man gisuma ñu sikk sëriñ bi, ñii lañ war a sikk, parce que sëñ bi fekkewu leen. Nan wax dëgg, sëñ bi daaraam la toog fa mu nekk, ku fa dem yaa ko fa fekk. Kon loo jëflanteeg man ci yow, ci yow la, ci mbon ci yow la, du ci sëriñ bi, parce que sëriñ bi fekk suuf la yow ci sa domaine.